هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير.
أسير
مع الأبرار حين أسير، وظننت أني هناك أسير، أسير.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, wazid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi baaxoo teewlu seen rajo télévision Lamp Fall, ñu ngi am mbégte di dellusiwaat si talaata ju tedd ji ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ni rek si wàccaayub màggal gi nga xëy ni moom lañ jëblu, di 18 fan si weeru safar atub 1438 si gàddaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni jotaay yi yëpp ngeen di topp jamono ji, lépp rek taaral ko ak waajale ko màggaluk Cheikhul Khadim gi la. Di si ziar bu baax a baax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides, ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Waaye di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Di ziar ak ñaanal ak ziar bu wër Serigne Cheikh Ngounda Fall mi sunu bunt si maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ak mboolem mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ziar bu baax a baax Serigne Mamour Ndaw Baye Fall ni nga xamante ni Yàlla dogal na ni mooy taxaw jotaay bu am solo bi. Waaye Yàlla dogal tey mu cëraleenu ngir ñu mën ko taxaw di ko ànd ak moom saa su ne. Waaye it am fii ay gan yu baax, ay boroom xam-xam, ay gan yu tedd yu ñëw ànd ak ñun si lii ñu fas yéene waxtaane di maam Cheikh Ibrahima Fall ak liggéey. Loolu nag tax na ñu fas yéene si àndal professeur Ibrahima Faye, di professeur d'université, waaye it di enseignant chercheur, waaye it di économiste si wàllu finance islamique, di ko ziar bu baax a baax. Waaye it feggoo ak Serigne Seydou Bamba Diop, moom di consultant mais di expert en communication. Dootuñu ko présenté, jotaay bi miin na ko, barab bi miin na ko bu baax a baax si xam-xam bi nga xamante ni am na ko, macha Allah. Waaye it xam ngeen ni niñ ko defee woon kon bii weesu, lépp rek ngir taaral weeru safar wi nga xëy ni Serigne Touba Khadim Rasoul bisam bu màgg boobu nga xëy ni si leen di xettalee jàmm ñi, di bisu màggal gi. Tax na xam ngeen ni bee weesu Serigne Baye Moussa Kalimullah moo ñu si doon gunge, di ko ziar bu baax a baax ak ñi ma àndal. Waaye tey ñu jël ku mel ni Serigne Ousmane Diop Zikrullah, moom Serigne Bassirou Fall Alquran, mu fas yéene ñoo gunge si jotaay bi li fekk ñuy ànd ak sunu mbokk yi si wàllu kon waxtaan wi, di ko ziar bu baax a baax. Xam naa ni duñ sori, dañuy jox Serigne Mamour Ndaw Baye Fall kàddu gi mu nuyoo, ñu dalal sunu gan yi te dugg si waxtaan wi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa anzara xalqa wa razaya wa jinna wa saytaani wal balaaya maha balaayi wa maa amraadi wa bulidaat amraadi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne saa su ne ñuy topp ci seen télévision Lamp Fall. Ñu leen nuyu baax te di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sunu yaakaar Serigne Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan sunu borom doolu ko fa yàggal bu baax a baax, di ñaan bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ñaan sunu borom doolu ko fa yàggal bu baax, di ñaan bu baax mboolem sëti Serigne Touba yëpp, waaye di ñaan bu baax mboolem sëti Maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, di ñaanal mboolem seex yëpp tam, di ñaan ci barke Serigne Touba liggéey bi ñuy liggéeyal Serigne bi Yàlla nañ ci dajee ngërëmam. Di ziar bu baax comme ni nga ko waxee, xam nga ne jotaay bi ci ñaari talaata yi nga xam ne moo dox suñu digganteeg màggal, leen lu ci rek ñu jëmale ko ci wàccaayu màggal. Xam nga ne bii jàll ni nga ko waxee, muy jotaay bu am solo, maam Cheikh Ibrahima Fall ak ndigal, Serigne Mbaye Ngiraan jaar fi bëggal nu ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag ñu fas yéene waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ak liggéey, ndax ku xam Cheikh Ibra xam ne liggéey rek moo doon mission moom ci yoonu murit, ci waar wi. Te itam loolu la defal Serigne Touba Cheikhul Khadim ba lim am lépp mu am ko. Waaye ñu dalal ci nag sunu gan yu tedd, ni nga ko waxee rek, Serigne Ibrahima Faye bàyyi ko ba Thiès, moom itam di jàmbaar, ñu miin ko lool ci jotaay yi fii ci Lamp Fall mu fiy teew. Di ñaan rek sunu borom defal ko wér ak jàppandil. Waaye tamit sunu jëwrin moom sëñ Seydou Bamba Diop, moom ñu bokk dëkk Njaareem, moom itam di ko xam ni moom tey it jotaay bi am nañ ci mbégte bokk koog moom.
Ndax moom it damay wax ne kon ñaari jëmm yi am tey ñaar ñu tedd lañ, ndax xam nga Thiès ak Njaaréem moom Cheikh Ibrahima dafa def loo xam ne tey ku bàyyi ko Thiès ki bàyyi ko Njaaréem ñu daje fi war a waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall moom tey sëñ Aliou Ba dana am nu mel. Ndax Cheikh Ibrahima xam nga ne bi mu jógee Ndande Thiès la ñëw 1915 wala 1916 la fa jógee dem Njaaréem, te Thiès itam waxoon na ne biddiw yi ñoo bëri yërmande, lu bëri def na ko fa, Njaaréem it fa la mujj. Kon defe naa ne sëñ Ibrahima Faye ak Seydou Bamba moom tey jotaay bi dana war a am nu mu mel. Waaw, waaye di ziar baax sëñ Ousmane Diop comme ni nga ko waxee, moom itam moom it di ko jaajëfal baax a baax moom sëñ Bassirou Fall Alxuraan. Xam ngeen ne moom it démb ci waaru lañ ko fekk rek, daa di koy puus mu ñëw, ndax moom it xam nga ne moom ndigal rek lay xaar, waaye lépp rek mu am ci ndigalal ku tedd ki, di ñaan suñu borom dal ko fi yàggal bu baax a baax, di ziar bu baax nag mboolem mbokk yi ñu topp yëpp sëñ Aliou.
Jërëjëf Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, ni nga ko waxee di ziar bu baax a baax nag sunu baay di kon Baye Mbaye Ngiraan, talaata bi weesu jaar fii ndeysaan def lu am solo si ndigalu Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ko ziar bu baax te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Jox kon kàddu gi professeur Ibrahima Faye, ni ñu ko présenté, di professeur d'université, di enseignant, di chercheur, waaye di kon économiste si wàllu expert en finance islamique, di la ziar bu baax a baax, di la wax salaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Aliou Badara, ñu ngi leen di nuyu ak sunu mbokk yi Seydou sëñ Bamba ak sunu mbokk yi ñu seqal plateau bi. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ngeen yaakaar ci ñun ba wooñu, ñaan ci Yàlla dëppale yéene jooju ak mbébét boobu ak liggéey bi nga xam te ne dafa bokk ci liggéey lislaam yi gën a màgg. Ndax feeñal nitu Yàlla, feeñal liggéeyu nit ku baax waajib la. Waajib nag buñ la ko waxee mooy lu mënta ñàkk. Loolu nag ci lañu ñëwee ngir seq ak yéen jotaay bi. Yàggoon koo toppit, kon bu fekkente ni woo ngeen ñu te wax dëgg Yàlla sonn ci loolu, wax dëgg Yàlla seen taxawaay. Nit nag luñ jàppoon nañ koo bàyyi ngir lan li ngeen di def ñun ngeen koy defal. Nit nag bu fekkente ni daf laa féete foo mënta féete sa bopp, bu la wooyee war ngaa ñëw. Bismillah.
Jërëjëf kon professeur Ibrahima Faye, di la ziar bu baax a baax, te ziar bu baax a baax nag sunu nijaay, sunu jëwriñ Abdourahmane Ndaw, nga xamante ne moom mooy kilifa ak liggéey bi, yàgg dañu si taxaw bu baax a baax. Sëñ Seydou Bamba, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah seydina Ali. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Bi xurmati kramani bi qul huwa allahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad. Ñi ngi sant bu baax suñ boroom, di julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, tey delloo njukkal bu baax Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Ndax bu Yàlla dogalee ñu woote jataay bu toll nii tudde ko Jazbul Murid, te ku ne xam cosaanul baat bi, mu war a doon taxawaay ak doxinu taalibe ci yoon wi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall won nañu ko. Bu ñu la boolee ci jataay bu mel nii da nga koy jàppe ndimbalal Yàlla rek, waaye du njàmbaar. Kon ñi ngi delloo cant yëpp suñu borom, di sant Seydina Alioune Thioune mi nga xam ne mooy jataay kilifa kër gi, di la sant yow mi nga xam ne yaa am initiative bu boole maak Cheikh Ibrahima Faye mi jataay bi. Moom mu jógee Thiès, ni ko sëñ Mamour Ndaw waxee. Xam nga sëñ Mamour Ndaw sama jarbaat la, ndax surtout Penda Ndiaye Diop ak surtout Baye Cheikh Ndaw buñ dajee, surtout Penda Ndiaye Diop man sañ naa wax ne surtout Baye Cheikh Ndaw jarbaatam la, moom xam na fa may waxee. Kon lii lépp rek démb la woon, tey soog a ñëw. Kon ñu xam ne rek dañoo fas yéene ci ndimbalu suñ borom jariñoo fi, waaye jariñoo fi moom ëpp na ci ñun. Kon ñu ngi fas yéene rek taataan li nga xam ne moom lañ fi war a jël ci ay ndimbal ak i leer, yaatal ko ci nga xam ne mooy mbokk taalibe yëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Seydou Bamba Diop. Kon ñu tourné rek si sëñ Ousmane. Sëñ Ousmane Diop, xam naa looy nuyoo mbokki taalibe yi lay seetaan.
Asalaamaaleykum taalibe yi, ñu ngi nuyoo tamit maanaam suñu mbokk yi nga xam ne ñooy suñu jëwriñ, di nuyu suñ mbokk yi ñu fekk si, ndax sopp bu ñu sopp sëñ Bassirou Fall moo tax ñu indi ñu fi.
Ndeysaan.
Maanaam ñetti leen ci Ndaje bi, ndaje mu mag bi nga xam ne séeréer rek a tax ak màggal bi. Ñun nag ñu ngi sàkku di siyaare ñëpp. Di tàmbalee sëñ Sidi Mokhtar, sëñ Cheikh Jëmb Fall, sëñ Bassirou Fall Alxuraan, kullu Baye Fall, kullu Baye Fall, kullu Mbàkke, kullu Jenn, kullu Buso. Ñu ngi siyaare ñëpp, bépp sët yoon bi. Ñoo xam ne nag moom tàggu sàkku wéyee ndigal rek. Am ndigal rek am solo.
Ñaari yan kàddu nga ñuy ubbile si sikar? Ñaari gàtt rek.
Saxaar de bu jubee gaar moom.
Waaw, kon ñu tàmbalee liggéey bi ci kàddu yi Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah.
Bismillah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall.
Ndeysaan.
La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah. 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 La ilaha, la ilaha, la ilaha illallah Fall.
Dinañ ñëwaat léegi incha allah. Jaajëfal ko bu baax a baax kon moom Serigne Ousmane Diop si kon kàddu yu am solo yooyu. Xam naa dañuy dugg si waxtaan wi ak professeur Ibrahima Faye. Sant nañ bu baax a baax Serigne Ousmane mi ñu ubbil si kalimatul xaq laa ilaha illallah googu nga xamante ne moom saa su ko yëkkatee suñu xol yi day sedd guy. Ñu fas yéene waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall ak liggéey, ndax mu doon jëmm joo xamante ne foo ko tuddee rek faaw nga tudd liggéey. Boo ñu doon présenté maam Cheikh Ibrahima Fall, nan nga ñu koy présenté?
Waaw, jërëjëf Serigne Alioune Badara, jërëjëf Serigne Mamour ak Serigne Bamba. Cheikh Ibrahima Fall, mënuñu ko tudd mukk te waxuñu lislaam, mënuñu ko tudd te waxuñu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, mënuñu ko tudd te waxuñu rasulullahi alayhi salatu wasalaam.
Alayhi wa sallam.
Waaw, ndax waxtaan dafay am laytaay, ndax dafa doon kilifa diine, dund ci diine, jëf ci lim ci jëf. Te damay wax ñiy jàngale wala management, ki ci gën a mag di Peter Drucker, nga xamante ne jàmm kenn ëpp ko ci xam-xam ak yim ci bind. Tey jii bu ñuy jàngale liggéey, sunu xel yëpp dana dem ci sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ko digle, wax ko ci Alxuraan ay ayat yu bari, wax ni baada auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi arrahmani arrahim, man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun falanuxyiyannahu xayatan tayyibatan walanajziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yacmaluun. Nee na ku jëf, ku liggéey lu baax, ku jëf lu baax te fekk na ba nga koy jëf bàyyi nga xel sa borom, dees na la dundal dund ko teey, dinañ la fay lépp lu waay liggéey soo liggéey. Kon luy liggéey Yàlla na baax. Sunu borom subhanahu wa taala waxaat ni bismillahi rahmaani rahim, yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati wa amalu salihan inni bima taamaluuna alim. Yéen yonent yi, da leen lekk lu leew te teey, lu leew nag mënoo ko am mukk te liggéeyu jaare ko ci yoon. Kon ndigal la, kon ndigal loolu Yàlla ci yonent yi mooy ñu lekk lu lew te teey. Waaw, loolu yonent bi Yàlla njëkk wàcc, yonent Yàlla Adama alayhi salaatu wasalaam, mu amoon métier. Signalin yonent Yàlla Adama ab baykat la woon.
Kon métier lu am solo la. Yonent Yàlla Daawud ab tëgg la woon. Moo tax tëgg du famille, du askan, métier la. Yonent Yàlla Daawud alayhi salaatu wasalaam. Yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam sabbaaxa la woon, danaan cuub ngir di ci def ay besoin. Yonent bu Muhammad alayhi salaatu wasalaam def na ñaari métier, sàmman na, jaay na. Mu wax ni it képp kuy jonjo benn métier na fexe ba man ko. Moo tax nag bu ñu waxtaanee Cheikh Ibrahima Fall, nañ ko tënk kon ci ñett, ci al ilmu wal amalu wal lama. Mooy ñetti, maanaam baat la yoo xam ne ñoo bokk ay ahruf, ay lettres. Di al ilmu di xam-xam, le savoir. Al amalu mooy le travail. Al lama nag mooy la nga bëgg a jënd, ñu tubaab bi naan ko ay épanouir, wala la nga xamante ni xëy na say besoin la nga def ko. Kon balaa nit xam dara wala mu man dara, na fexe ba xam. Cheikh Rafal na fexe woon na ba xam. Waaw, fexe woon na ba xam la mu war a xam ci diineem, ci wàllu Alxuraan ak ci wàllu al kutub ash-sharia yi, xam na ko. Kon doon ku jàngul, ku jàng la. Yooyu yëpp danañ ko leeral fi ko fi mu nekk ak fa mu bind ak li mu ci def. Kon ku jàng la. Nga xam ne boo amee xam-xam ba pare nag, danga koy jëfee. Daana wax moom Cheikh Rafal, ay jàng baax na lool ndax day tax loo gis xam ko, waaye liggéey baax na lool, day tax loo bëgg am ko. Waaw, jàng moom baax na lool. Doomu sëriñ ma ñaaw si la ko doon wax, waaw, ne ko ah, bu ma ñaaw si sa baay war ngaa góorgóorlu ndax jàng da baax na lool, ndax day gis lu day tax loo gis xam ko, waaye liggéey baax na lool, day tax loo bëgg am ko. Waaw, foofu sëriñ Aline, Cheikhul Khadim sëriñam bu mag ba radiyallahu anhu, nga xamante ni léppam Yàlla la woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax damay faral di wax ni Cheikhul Khadim dafa xotte aw yoon, Cheikh Rafal ñëw jaar ca. Dafa xotte aw yoon li naan leadership ak lan ak ki nga xamante ni mooy management pur. Waaw, maanaam manager boo xamante ne lépp lu kilifaam bëggoon ak lu mu doon bind moom moo ko pratiqué. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daal di ñaax ñëpp ci lan liggéey, daal di wax ni waalam bi anna al majda la yunaal illa bi qadri al kaddi fii ma qaalu. Tedd nga ak lu baax ak daraja deesu ko am mukk te dajoo la gaa yu baax ya dajoo te nangoo sonn. Cheikhul Xadim wax ko, wax ni ama al batalatu wa tadyiu al umri bi xayri ma yu'ni fadaa'uha yadurru. Xam leen ni chômage, Sëñ Tuubaa wax chômage ak sànq waxtu, nañu xam ne yi gën a mën a lor ñaar yooyu la. Sëriñ Cheikh Rafal dégg loo dégg xam dégg Sëñ Tuubaa. Waaw, dégg Sëñ Tuubaa, xoolal ñaar yooyu.
Li naan moo dégg Sëriñ Tuubaa moom rek.
Maanaam chômage, waaw, ak sànq waxtu, maanaam jafe-jafe bu am ci àdduna yii ko indi, jafe-jafe bu am ci nit yii ko indi.
Waxtu lu précieux la.
Waaw, mu wax ni Sëñ Tuubaa wax ni sëriñam ba faalam bi anna waqta shaxsin min a'az ashyaihi fastaghlanhu bil a'az. Li gën a cher ci doomu aadama mooy waxtu, fexeel ba di ko jëfandikoo ci yu am njariñ. Cheikh Rafal tamit digg Sëñ Tuubaa ci loolu, mu sa sànq benn waxtu ci dara. Waaw, nga xam ne li gën a cher ndax dañ loolu al waxtu la yantazir, al waxtu la yantazir, temps du xaar, te li gën a cher ci doomu aadama mooy temps. Moo tax bëri na, moo tax kuy sànq temps ci yu amul solo yooyu Sëñ Tuubaa tere woon ko. Sëriñam ba wax ni Cheikhul Xadim radiyallaahu anhu ni wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami. Sàkk lu lew mooy talabul xalaal, maanaam nangoo liggéey, sàkk lu lew loo xamante ni lu war la ci képp kenn ci jullit ñi, ci lu dul ngay Ci lu leer mu wax ni sëñ ji wajtanibu akla alxaraami yaa mala fa lam yazal anil huda mukabbila. Na ngeen moytu lekk lu xaram, na ngeen moytu ci liggéey ci lu xaram. Mu ni waltamisul xalaal kulla saa, del sàkku lu lew di ko wut saa su nekk. Mu wax ne moom sëriñam ba Cheikhul Xadim, wala tadxulil xaraama fi lbatni wala ma fihi subhatun balil xella wala. Sa biir bi bu ci dugal mukk lu xaraam, bu jëfandikoo mukk lu xaraam, del wut lu lew te di ko jëfandikoo. Cheikh Rafal dégg loola. Nan la ko déggee? Daa xam li mu war a xam, xam ni Serigne Touba waxal na boppam ni Ibra Fall, ndax daa wax Cheikh Ibra Fall mii defaluma lu ma kenn defalul, damaa def ni ma Yàlla def. Waaw, defaluma lu ma kenn deful, damaa def ni ma Yàlla def. Cheikhul Khadim it wax ni, moo tax wax dafa laaj déggin, dafa laaj déggin. Ci mpenc am na ñaari riwaayaat mag ñu bari, ndax kër kilifa ñaare daana bari ay sajj xef ak yu demee noonu. Mu bëgg a leeral diggante Cheikh Ibra ak Serigne Touba. Daane Ibra Fall mi bëgg na ma ba ma gënal ko boroomam. Déggin la.
Ndeysaan.
Bëgg na ma ba tàggoo ki bokkam. Bëgg na ma ba ñàkk boppam. Cheikh Ibra Fall. Waaye delloo naa ko ñett. Marale naa ko boroomam. Lu mu wax Yàlla ànd ca.
Rek am solo.
Boole naa ko ak ñu gën ay bokkam. Delloo naa ko boppam. Cheikhul Khadim. Cheikhul Khadim. Cheikh Rafal mi ñuy waxtaanee it, mook Cheikhul Khadim ci zahir 3 at la ñu rawante ci wet yëpp. Cheikhul Khadim bi mu amee 28 ans la commencé di sanc ay dëkk, di tarbiya ay nit. Cheikh Rafal bi mu amee 28 ans la ko Yàlla boole ak Cheikhul Khadim.
La ilaha illallah.
28 ans, Sëñ Tuubaa 28 ans ci la commencé sanc Daaru Salaam, di toj àll bi, di toj dëkk yi. Cheikh Rafal bi mu amee 28 ans. Ñu bari moo tax damay bëgg tey ñu génne yenn yi.
Ma ak see am solo.
Waaw, parce que même bi gisin bi moom Maam Saliou Fall ay riwaayaat la, waaye li gën a wér, li gën a wér la wax. Ci Faatixatul Kitaab lañ doon waxtaan. Waaw, moom Maam Saliou waxtaan wi xóot lool, sunu borom wan leen ci Sëñ Tuubaa. Waaw, ci Faatixatul Kitaab, Cheikh Ibrahima Fall, Maam Saliou Fall, xam ne niveau ba ñu nekkoon sori na. Cheikh Rafal moom it ci wàllu liggéeyam, dama bëgg prier le professeur Lamine Ndiaye, professeur titulaire. Def na ci gëstu yu am solo, wax naa yu am solo bu yàggul Thiès. Ci ndaje mi ñu fa doon def. Da ngay dem ci archive national, xam nga am noonu di tubaab lu mu bind dëgg la, ndax ku la bëggoon a faagal yaag sa kilifa, bu demee ba amul pexe bind dara bàyyi fi. Xam nga tradition orale baax na, mais ñu ci bari bu kon boog ñun ñaare du loolu, dañuy dem ci source yi. Waaw, dem ci source yi.
Gëstu ko.
Waaw, gëstu ko. Nga xam ni ci jamono boobu lu ci nekk ak la ca tubaab bi bind ak la ca borom xam-xam yi bind, daanaka day gën a wér. Waaw, bañ di waxe bakkan wala di waxe sago wala di waxe comme sunu conseil ni ñuy waxee. Cheikh Fall moom nag, xam nga Sëriñ Tuubaa mu see yeewi kenn yabal ko cib teeru.
Yabal ko.
Cib teeru. Waaw, maanaam ville. Mus fu mel ni Ndar. Ci Cheikh Rafal la njëkk. Te 3 at la ko Cheikhul Khadim tarbiya. Cheikh Mouhamadul Lamine moo koy nettali ci Irwaawu Nadi. 3 at mu yebal ko Ndar. Kon Cheikh Rafal moo jëkk Cheikhul Khadim Ndar.
Wër na.
Waaw, ci 1891. Ba mu demee gi nga tasineer googu, Cheikh Rafal la ko sanc.
Gànjool.
Lu tax mu sanc ko ak lu tax mu nekk fa?
Mu koy da ngay dikk ci lu tax mu yabal ko Ndar.
Lu tax mu yabal ko Ndar?
Parce que tey maanaam xëy na sëñ bi am na lu mu namoon. Ba tax mu defar ko yabal ko.
Ma ngoog. Léegi yabal googu mu ko yebal Ndar, mu sanc fa dëkk bu ñu naan Tasineer, def fa ay tool di fa bay Wàllu maraîchage ay légumes. Toj àll ba, dimbali nit ñi, wan leen yoonu liggéey. Ba mu fa jógee ci bi mu jógee foofu ci Tasineer, ci la dem Dangu. Loolu lépp mu def ko ay tool. Ba mu fa jógee ci la dem Guet Ndar. Fekk leen ñuy dund dund gu metti, mu organiser leen, def leen ay groupement, financé leen, ñu yaxantu.
Waaw, waa Gendar.
Waaw, demal ci école Youssou Touré. Waaw.
Barki dem xam nga def nañ fa reportage, teg ko ci télé.
Kilifa gu mel ni Cheikh Rafal, ba ciy wax dara day leer.
Dëgg la, wér na.
Ndax Cheikh Rafal, ku ko xam bëgg ko. Dañuy bëgg ñu teg Cheikh Rafal ci table ci jàngat ko, jàngale ko. Parce que émergence bi ñuy woote ci réew mi, bu ñu dundee Cheikh Rafal rek émerger bu yàgg. Moo tax toujours dama naan du slogan. PSE du slogan, lu ñu dund la. Te Cheikh Rafal, ba mu ko incarné yàgg na. Mu dem organiser leen, def leen ay groupement, jox leen ay fonds, ñu liggéey di yaxantu foofu ci Guet Ndar, suqali foofu. Jóge fa nag, xam nga ndànd. Ndànd, Cheikh Rafal dafa amoon na fa ñetti kër yu mag. Xam nga ñetti kër yi lu mu ko jënde? 630 francs. Dama ci archive national ci booba, nga xam ne booba 50 francs rek alal ju bare la, waaw.
126 dërëm.
Déglul, waaw. Moo tax Cheikh Rafal fi nekk nii, li mu am moo tax bi tubaab yi dañoo demoon sax ba ragal ni moom Allemagne yi ñoo nekk ci ginnaaw. Tubaab yi demoon nañ ba ragal ni Allemagne yi ñoo nekk ci ginnaaw, parce que niveau am ak koom-koomam ba ñu tudde ko mooy ministre de finance du mouridisme. Rapport yaa ngi fi. Dama ci archive nationale.
Waaw, bind nañ ko.
Waaw, ñu gis mbooloom, ndax ku bari woon mbooloo la. Samp na 60 seex, kayit yaa ngi nii. Lépp noir sur blanc.
Ci lu wér.
60. Barab bu nekk mu samp fa kilifa, doole kook ak njaboot, ñuy liggéey di jox Sëñ Bamba.
Xam naa damay bëgg ñu ñëw léegi incha Allah si système am ak organisation, parce que fi ngay dugg nii am na solo lool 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 si système beeg organisation bi. Le temps ma ñëw si Seydou Bamba, mu am si benn njàngat bu ndaw. Ndax si soo ko déggee bu baax a baax, professeur, li mu wax tàmbalee ko sunu Borom subhanahu wa taala, ñaar yi moo ko santaane, Serigne Touba ñëw dëggalaat ko. Muy temps dafa précieux, kenn warul perdre temps, mais également sa temps si loo koy jeexal na doon jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla noo koy defee mooy liggéey ngir mën a dundee lu lew. Nga gis Cheikh Ibra daanaka si loolu la tënkoon boppam. Mais Seydou Bamba, man côté bi mu bëgg nga jàngate tuuti mooy ni mu fonkee woon liggéey, ni ko professeur waxee, ni mu def Ndar, toj Ndar, maanaam foo dem am na fa ay boutique, mu ngi bay si wàllu maraîchage, mu ngi bay bayu et cetera et cetera. Mais loolu yëpp li si gën a yéeme mooy du ko jëfal ku dul Serigne Touba. Maanaam finalité bi mooy jox lépp Serigne Touba, ndax da daan wax naan liggéey, maanaam liggéeyal Sëñ Bamba ak tudd turu sunu Borom, ku ma ko nar a xañ ku nekk rek, maanaam mu jëflante ko ak yow. Lu dul loolu lu si nekk moom mun naa bàyyi ñu wax lu leen neex. Kon donc pourquoi cette soumission totale si Serigne Touba?
Jërëjëf Seydina Alioune, jërëjëf professeur. Loolu li nga wax, li tax mu am solo mooy Yàlla dafa dogal ma tënkoon ko ci benn poème boo xam ne 28 vers la, am 28 bayit. Ma tënke ko jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Poème bi mi ngi tudd Porte de la miséricorde, clé de la bénédiction, voie du salut. Dieu merci de nous avoir gratifié de son initiation sans prétention. Intègre, il demeure le digne, le parfait talibé de Bamba par divine désignation. Acteur performant, endurant de notre affranchissement des contingences, adorateur soumis à notre Seigneur, détenteur de la vérité et de l'abondance. Redoutable travailleur méthodique au service exclusif de Serigne Touba, rassembleur émérite autour de la meilleure khidma ici-bas. Admirable lueur d'ébène, charisme royal du prince à l'allure envoûtante, Mame Cheikh Ibrahima Fall inspire le respect par la prestance de sa sainte lumière dominante. Magnifique rédempteur, dépositaire ascendant du secret, Ahmadou Al-Khadim est son maître absolu par divin décret. Couronne pour couronne, lampe est l'attributaire attitré des meilleures vraies couronnes. Honorable ancêtre des lignées prophétiques, davantage son mythe nous impressionne. Excellence, votre majesté, votre honneur, son éminence, sa sainteté, incarnation de la sagesse supérieure sans ambiguïté. Khadim vous a hissé au-dessus de tout pour éclairer la voie des aspirants véridiques. Humilité débordante, diplomatie conquérante, source ultime de discernement et d'éthique. Illuminateur avisé des âmes prédestinées au salut éternel, Baboul Mouridine est l'initiateur, notre soutien permanent, notre sauveur universel. Rijal Mourid Sadikh Baye Fall vous témoigne toute leur gratitude et leur reconnaissance. Allah nous transmet par votre grâce sa sublime lumière dans l'immanence. Habile et fier exécutant des ordres et recommandations de Serigne Bamba. Immensité d'esprit, pureté de cœur, source intarissable de Jaajëf Bamba. Mohamedou le Sauveur vous a confié le meilleur projet social. Ahmadou le Rénovateur est votre seule raison d'exister, votre mission spéciale. Force des univers, puissance du cosmos, miséricorde de la résurrection. Allégeance totale, foi inébranlable, il éprouve pour le Seigneur de la satisfaction. La ilaha illallah est sa devise bénéfique au noyau magnétique. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah est sa doctrine spécifique.
Cey. Micro bi.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah. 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 Sañ nga ñoo fal jàpp jàmm. Boole yeew fal di maye.
Ndeysaan.
Maam Sera Fall lam. Babul Muridina kan nga fal.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Xam nga Seydina Ali.
Xam nga si biir poème bi yaa ngi si tudd au service exclusif de Bamba, donc day dëggal li ñu doon wax sànq.
Li professeur wax dafa tënk lu bari.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra, jëf ji mu jëf, contexte bi mu ko jëfee tax na mu gën a rëy. Xam nga bi muy liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba, colonisateur bi moo fi nekk. Quatre communes yii nga xam ne moo fi nekkoon, muy Dakar, Rufisque, Saint-Louis, Gorée, sosoowu fa, bokku fa. Li ñuy wax population indigène, mook Cheikh Amadou Bamba ci lañ jógee sur le plan de la répartition administrative de la démographie locale. Mu nekk ci contexte boobu nga xam ne on était occupé, moom mu jóg fas yéene liggéey, liggéey boo xam ne nag da koy teg ci njub, sellal ko ngir jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala.
Képp. Ndeysaan.
Muy xitma nga xam ne day liggéey, ci liggéey bi da koy jaamoo Yàlla, day jaamu Yàlla ci liggéey bi muy liggéey. Jëf yi soo gisee mënta bokk ak liy nuru li jamonoy doxee, dafa fekk ne tawhid gu kamaal moo ko lal.
Ndeysaan.
Ndax mbindeef yi moom gisu leen. Xam nga lu mu seq ak ñoom? Yaatal yërmande Yàlla ci ñoom.
Macha Allah.
Te na muy yaatale yërmande ji, xam nga dañoo tudd léegi suñ maam Aadama. Suñ borom bi mu koy bind, am na ko fa nekkoon muy Azazil, mujj nekk Iblis. Azazil bi muy bokk ci nguur gi, Iblis bi muy bokk ci nguur gi, ba ko suñ borom wàcceegul, Azazil la tuddoon. Bi ñu bind suñ maam Aadama mu fekke ba yëf yi demee nu mu demee, xam nga ay articulation boo ko gisee ay mouvement moo tax nit suñ borom mi ngi ko bind ci yëngu. Liy dawal doomu aadama muy xol bi toujours mi ngi yëngu ngir di def liggéeyam. Kon ñun ci yëngu la ñu bind, ci liggéey. Li mu wax ne chômage mënta jig doomu aadama, toog mënta jig doomu aadama, sànq jamono mënu koo jig, ndax liñ ñu bindee muy ab yëngu. Azazil moomu ba mu fa nekkee jëf la mu jëf ba yëf yi demee, xisa bu gudd la, ba suñ borom wàcce ko mu tudd Iblis.
La tax suñ boroom faye ko ngir mu mën a ñëw fii di gàllankoor suñu liggéey ak liggéeyu gaa yu baax yi, kàttan googu mu ko may ci jëfal suñu boroom la ko jëlee. C'est très important. Azazil jëfal na suñ borom ba suñ borom fay ko tey mu mën a dox suñu am puissance su ne fi du fi jóge ba noppi mën a gàllankoor doxu góor Yàlla jëm ci Yàlla. Ci jëfal suñ borom la ko jëlee. Léegi ki nga xam ne nag dafa jëf benn yoon mësta waru digganteem ak boromam, mooy mbir mu ne lu mu sew-sew dana ko càmbar xool ko ba mu dëppoog li suñ borom digle mu soog koo jëf. Te bu koy jëfit dana fexe ba mu nekk dayoo boo xam ne dayoo cant lay doon, waaye du doon dayoo contrainte. Xam nga nit dana jëf dara ngeen bokk jëfandoo ko nga ëpp ko yool ngir innamal a'malu binniyaati. Kii nag Cheikh Ibrahima Fall ba muy jëf ci xaqul mu biinu tawxiid foofu la nekkoon di jëfe. Moo tax jëfam neexut a roy ndax la ko lal moo tax. Léegi boo xoolee ni jamono di doxe, ku ne di wax lim fi jëf mi ngi fi, dañ ciy teg bët.
Dëgg la de.
Li ci jëkk mooy néew na dëkk booy dem tey te dëkkoo ñu ne quartier Kër Cheikh Ibrahima Fall.
Wér na.
Te li tax ñu naan Kër Cheikh Ibra, tubaab bi daawul maye suuf. Mata xam la.
Dëgg la de.
Saraxuñ ko ko, joxuñu ko ko àddiya, da koo jënd.
Wér na li professeur wax sax.
Njaareem gee ñu nekk, nga xam ne Yàlla dogal na ci pakkam lañ dëkk, ndax quartier bañ dëkk ci papier administratif Kër Cheikh Ibrahima Fall ci nekk. Ba mu ñëwee Elimanel nga xam ne moo nekkoon chef de canton foofa di mbokkam ci Fall, dalal ko kër Yëlli Manel googu, mu xamal ko la mu bëggoon ci suuf moo dox digganteem ak tubaab bi, mu jënd ko ci jënd gu leer gu amut benn lënt-lënt.
Utal koy kayit.
Boo demee Thiès noonu, boo gisee may wax agglomération yi, lim sanc ci daara neexut a lim, waaye ci wàllu agglomération, ci wàllu capitale départementale, li mu sanc ci ay quartier yoo xam ne dañ koy tudd, la ca gën a yéeme lay wane ne ab liggéeyam suñu borom nangu na ko. Amul kenn koo xam ne ma ngay jóge ca quartier yooyu di tàllal loxo, amul.
Wér na.
Kenn ko naan la quartier Cheikh Ibrahima Fall fay fa laa dëkk te damay sàkku ndimbal, doo ko gis.
Jom rek.
Day am liggéey nu ko suñu borom di nangoo, day sar ci ay génération. Li ci topp mooy dañoo tudd Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Cey yaakaari jaam ñi.
Lii tax boo tuddee Cheikh Ibrahima Fall sa xel dem ci Cheikhul Khadim, boo tuddee Cheikh Khadim sant ko sa xel dem ci njukkeel Cheikh Ibrahima Fall. Am na lu tax. Xam nga Serigne Touba dafa ñëw indi yërmande suñu borom, war koo yaatal ci jaam ñi. Am fu jamono toll, am nu doomu soxna yi di doxe. Cheikh Ibrahima Fall ñëw nekk doomi buur ci càlla la, nekk boroom xam-xam, bokk fu leer, ñëw jaay diineem, jaay ngoram, jënde ko ngërëmal Yàlla ci Serigne Touba.
Wér na.
Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Babul ulum yaa mat borom Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Illallah. Illallah Fall.
Jëf jël.
Jëf jël.
Njëkk gën. Bi Serigne Touba demee ci géej gi, Cheikh Ibrahima Fall nekk Ndar, nekk fa ak François Léon Carme, mu remplacé woon Paul Marty. Paul Marty ci boppam ci rapport am wax na ne Cheikh Ibrahima Fall était le ministre de l'économie de la communauté mouride.
Absolument.
Moo ko bind noir sur blanc.
Dëgg la de.
Ndax ni mu doon doxale, ñoom ci seen bopp xamuñu sa science fan la ko jëlee.
Dëgg la.
Am bés François Léon Carme dafa amoon maladie cardiovasculaire, ba tax ne légumes yi mu daan jëfandikoo ngir bëgg mu dëppoog li ko docteur bi wax, moo ko daan nduggali boppam ci marché central bu Saint-Louis. Bi mu ñëwee di jënd ay légumes, mu gis ay légumes yu doy waar, yu frais, yu jéggi dayoo. Bi mu gisee légumes yi, mu laaj ki koy jaay ndax légumes yi fu ngeen koy importer.
Ki koy commerçant bi ne ko légumes yi importé wuñ ko, taalibe Cheikh Ahmadou Bamba boobu ngeen yóbbu tund jara moo ko fay bay, di ko dugal ci gaali looco, di ko indi, di ko commercialiser fii ci marché central. François Léon Card étant gouverneur de l'AOF daan ne mais kii il faut ma seeti ko, ndax lu muy ban technique lay war a mën a jëfandikoo ba mën a bay lu mel ni. Samedi jot mu jël son bateau de commandement dem fa. Bi mu ñëwee, sëñ Jëmmay Mbooj moom la Cheikh Ibrahima Fall wax mu teeru leen. Bi mu ko teeroo, bu nuyoo dafa amoon nag xisa bu jiitu loolu. Ci Paul Marty. Fay conseiller am boobu daanu woon ci balcon bi, yooyu yëpp dafay xaw a gudd. Waaye bi mu dukkee rek, carte daf ne sëñ Jëmmay Mbooj ne ko bu mu jox, bu mu ma joxoñ, ndax dégg naa ko mu joxoñ nga daanu de. Mu ne ko Jëmmay Mbooj ne ko indiwuma leen lujum moo leen indi. Waaye na nga fexe bu ñuy dem ruq bu nekk ci seen gaal googu na fa lujum nekk. Biñ ñëwee ñu ngi ko fekk mu yor dammitu paaka di gabb naanaa. Biir carte ñëwee wax ko ne ko damaa ñëw xool ni ngay bàyyee, ndax sa liggéey bi, fruits légumes yi nga xam ne moo ciy jógee dafa yéeme ba tax ma bëgg a xool nooy liggéeyee. Bi mu ñëwee Cheikh Ibra bàyyi ko mu dem visiter tool bi ba ñëw toog. Bi mu ñëwee toog ba ngoon mu daal di ñëw, ñu chargé ko légume ci gaal gi, mu dem. Beneen yoon mu ñëwaat. Bi mu ñëwee, xam nga lu wax Cheikh Ibra? Da ne ko man damaa seetlu ne saa yu ma toogee ci sa tool bi, air bi ma fi noyyi dafay améliorer sama santé. Mu bëggoon laa ñaan nga may samedi bu ma ko sama jot mayee, may ñëw di toog fii di fi yendu. Ba niñ fa santee wóllëre.
Kóllëre.
François Léon Card invité ko palais du gouverneur. Cheikh Ibrahima Fall gàntal. Bi mu insisté mu dem fa. Bi mu ñëwee ñu waxtaan pour wax la Cheikh Ibrahima un fin diplomate. Card ne ko damaa dégg ñu ne da ngaa am wilaya. Tubaab dafa yeewu. Léegi ma bëggoon ndeem dafa am, dama am maladie cardiovasculaire te xam naa ne léegi ñu affecté ma, ndax gouverneur yi daa ñu yàgg. Boo gisee ci archive yi ñi ay 2 ans, un an, ñi un an et demi, lu ci bën a bëri 7 ans lay doon, mais c'est rare. Biñ ñëwee mu wax ko ne ko lan nga bëgg? Mu ne ko dafa bëggoon ñu bàyyi ko fii. Mu ñu bàyyi ko fii ngir climat bi moo gën a adopté ci feebaram, ndax tugal dafa sedd, bu fa demee mën naa am ay gàllankoor. Cheikh Ibra ne ko moom xam na Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa rek ko ñor. Cheikh Ibra ne ko léegi bu dee buñ la ñaanale di nga wax ne Serigne Touba mbir mi ko, mu ne ko bul àggal, man boo defee li ma la wax, boo ma ñaanalee ma toog fii te sama soxna sii dafa mënta am doom, mu am doom, danaa fexe bind rapport gouvernement France wax leen ne Cheikh Ahmadou Bamba déportation bi, danaa leen defal lumière sur la déportation de Cheikh Ahmadou Bamba, ngir ñu xam ne dañ koo tuumal, liñ koy jiiñ defu ko.
La ilaha illallah.
Cheikh Ibra Fall ne ko defal ma def. Gis nga bi mu ne ko defal ma def rek la ko métropole bi yónnee télégramme ne ko faites-nous la lumière sur la déportation de Cheikh Ahmadou Bamba.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha, la ilaha illallah.
Bind rapport am, bind mi ngi ko terminé: Cheikh Ahmadou Bamba est un innocent marabout. Noonu la commencé rapport, bind ko ba mu àgg. Yàlla dogal lam ca bëggoon suñ borom defal ko ko.
Ndeysaan.
Moom mu toog prolongé, ñu prolongé séjour am fii en Afrique ba noppi, Yàlla dogal doo soxnaam am doom, mu tudde ko Ibrahima François Léon Card. Cheikh Ibrahima la ko tudde.
Est-ce que ak am solo.
Moom la ko tuddee.
C'est wér na.
Qui a été enrôlé en même temps que Cheikh Modou Moustapha Fall dans l'aviation du commandement français. Moo tax Cheikh Modou Moustapha Fall bi muy ñëw di doon Cheikh Ibra, il est arrivé avec les galons de commandant de l'aviation de la force française. Xam nga loolu li tax mu baax, li tax mu baax a xam.
Si si.
Boo gisee kii nii mu taxawee, dama leen di faral di wax leen, boo xoolee bu baax, boo ko am seetlu, Cheikh Ibrahima Fall nataalam dafa taxaw, Cheikh Ahmadou Bamba dafa taxaw.
Cheikh Ahmadou Bamba moom képp lañ nataal. Cheikh Ibra équipe la yor.
Wér na.
Am na lu tax. Léegi boo xoolee, boo gisee taxawaay bi moo souligné ko. Xam nga ki taxaw mooy ki fas yéenee dox. Dox ci ihdina siraatal mustaqim.
Wér na de.
Signe la. Léegi ki taxaw tamit taxawul ci passivité. Xam nga taxaw kenn du ci dëkk.
Dëgg la.
Da ngay soog a agsi mbaa ngay waaj a départ. Ñoom nag ñaari lañ defandoo. Moo tax ku mu yóbbu nataal yi itam nga koy càmbar di ko bàyyi xel.
Dafa am solo.
Li tax nag ma dugg ci image bi, dafa fekk na man xam communication. Comme dafa am déformation.
Dëgg la.
Il faut ma def digression. Waaye baax na ñu teg foofu baaraam.
Dëgg la.
Ñu xam ne Cheikh Ibrahima Fall était très respecté par l'administration française. Ndax bëri na lu Serigne Touba daan doxloo digganteem ak administration française, moom la ko daan sant.
Xam nga sëñ Bamba, sànq dama la dégg nga ne tubaab ku yeewu la te day seetlu. Su demee ba bind ni Ibrahima Fall est un fin diplomate remarquablement intelligent, parce que soo gisee dafa insister si son intelligence, remarquablement intelligent, nga xamante ni kon peut-être parfois gars yi dinaa ñëwaat léegi si yow. Ndax sëñ Mamour, gars yi toll nañ foo xamante ni macha Allah ci wax ndeysaan. Tey. La ilaha illallah. Tey. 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 Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf sëñ Ousmane Diop moom sëñ Bassirou Fall Alquran, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Sëñ Mamour, macha Allah ci sunu borom xam-xam yi, waxtaan wu am solo woo xamante ni ni ñu dugg see te nag ñu am fu ñu daje nañ fépp si waxtaan wi, waaye gën nañ daje si tawxiidu maam Cheikh Ibrahima Fall ba jural ko lii yëpp. Son maam Cheikh Ibrahima ni mu organisé wu woon, nga xamante ni liggéey bi mu doon def yëpp du dara lu dul jaay na léppam sunu borom, jaarale ko Serigne Touba Khadim Rasoul. Moo tax ni ko professeur waxee, Serigne Touba maralewaat na ak sunu borom, boolewaat ka ak ay bokkam, defaraatal ko boppam. Kon lu yéemee ngi noonu, sëñ Mamour, balaa ñuy ñëwaat si professeur.
Jërëjëf sëñ Alioune Badara, jërëjëf sëñ Ibrahima Seydou Bamba. Tey moom xam naa comme ni ñu ko waxee woon rek, wolof daf na ko am gën tëraan yi, waaye nag danañ ci indi ay leeral ndax ku mel ni sëñ Ibrahima xam nga dafa dugg Ndar, yaatal fa. Seydou Bamba ñëw itam
ba tollu ndànd si organisation parfaite bi maam Cheikh Ibrahima Fall organisé woon. Te xam naa ne foofu la ñuy relancer
danañ ci dikkaat incha Allah. Xam nga Ndar doy na sëkk rek ñu ne Cheikh Ibra Fall moo fa dugal murit.
Wér na.
Xam nga loolu moo am. Cheikh Ibra Ndar moom moo fa dugal murit, ndax moom mooy comme ni nga ko waxee ki sëñ Tuubaa njëkk a defar yabal ko. Waaw, te dina dikk sax ci li tax mu yabal ko, ndax loolu faaw mu am lu mu ci yaatal. Cheikh Ibra xam nga Ndar lu bari wax nañ ñu ko foofu. Waaw, waaye nag waa Ndar it dana am lu ma wax ak ñoom après.
Waaw, jar na noo waxal nag.
Dana am lu ma wax ak ñoom, waaw, ndax Cheikh Ibra.
C'est ndaree cosaan li kat.
Waaw, mooy cosaan li, waaw. Gis nga sëñ Alioune Badara, koo dégg ci mag ñi ñuy tudd ci ñu toppoon Cheikh Ibra, di ko tudda Ndar rek, waatal na ca mag ña la bokk. Koo dégg ñu ne Cheikh Ibra àndoon na ak moom Ndar wala nekkoon na fa ak moom, classé ko ci ñi njëkk a jébbalu ci Cheikh Ibra. Man maa la wax loolu. Ndar kuñ fay tudd ca mag ña nga bokk, parce que Ndar moo jiitu. 17 fan ci weeru gàmmu la ko sëñ Tuubaa wàcc ci Daaru Salaam, yabal ko Ndar. Sëñ Bassirou Fall Alxuraan moo ma ko nettali. Cheikh Ibra ña ko fa njëkk a toppee, kii taxaw nii muy sëñ Mat Lo, baayam sëñ Mbay Lo gànjool googee foofa la jébbaloo, ak Modou Gueye ñaay ñoom ak mun Njaay ñaay ak Cheikh Atoumane Diop, ñoom ñëpp Ndar lañ. Cheikh Ibra nekk fa. Ni nga ko waxee, Cheikh Ibra mën naa leen ne alal sax moo ko ëppoon Ndar, xam nga loolu mën nañ ko wax, ndax mooy ki fa am 50 boutiques. 50 boutiques Cheikh Ibra ko amoon Ndar, am fa 20 kër yoo xam ay hectares la. Te xam nga Cheikh Ibra daaw jënd lu ndaw, yoo xam nga loolu.
Waaw.
Guet Ndar firnde la, Guet Ndar xam nga ay loola.
Ay loola.
Te lépp sës ci géej gi. Loolu dinañ ci dikk. Mooy li tax Cheikh Ibra xamoon suuf.
Dex géej.
Waaw, Ndax man li ma jaaxal mooy ci wetu tefes mbaa ci wetu gaar lay dëkk.
Kese.
Loolu moom di ngeen ci dikk.
Dinañ ci ndax sëñ Mamour.
Waaw.
Fi ma bëgg moom mi sax mu dugg. Yow laal nga ko sànq. Sëñ Seydou Bamba wax na ko. Ndax tubaab bi moo ko tuddee ministre de l'économie du mouridisme. Donc ki nga xamante ni gis nañ ni mooy yor koom-koomu murid, te jamono jooju koom-koomu murid mooy koom-koomu réew mi. Ndax ñoom ñoo fi doon liggéey.
Daanaka duguma la. Mag ñi ñoo wax ne Cheikh Ibra, maanaam boo masaana ñëw këram, ni mu daan solo xaalis bi ci ay saaku di ko rokkas, maanaam di leen di yéem, dañ naan kii fu mu jëlee àll jamono boobu. Te xanaa xamoon ne lu ëpp ci li doon liggéey ci Ndar, ci port bi ak ci marché bi, ñi daan ñëw ay pajaas ñëpp ay taalibeem lañu woon.
Te loolu dara warulu ko lu dul une bonne organisation. Mu ngi mooy fi li nga doon wax sànq. Dafa organiser, sañu ma wax doctrine am wala yoonam. Waaye ñi nga xamante ni moom si wàllu boppam ak njabootam, ni mu leen organiser woon, moo extraordinaire. Ba gis nga lim jur tey.
Waaw, foofu comme ni ñu ko bokk yi duggee, Seydou Bamba ak Sëñ Mamour.
sëñ Mamour.
Xam nga dañoo toll ci jamono yoo xam ni booy wax ak léegi nag, c'est la guerre des nerfs. Wax ak nit ñi, ñu mën a, surtout ay gëstukat, ñu mën a dellu ci source yi. Muy lu palpable, lu leer. Ndax kilifa gu toll nii, lay wax ci moom, bàyyil xel sa diggante sa borom. Ndax am na ñoo xam ne ëpp nañoo sosal.
War na.
Lii nag, bi mu jógee Ndar ñëw Ndànd, Yàlla dogal nag jógee Ndànd daal di ñëw Thiès. Mi ngi fi ñëw 1892.
1892.
Ndax boo demee ci 2G 71, Archive nationale, 2G 71, da nga ca fekk mbiri Cheikh Rafal yu bari yoo xam te ni tubaab bi ci boppam moo ko bind. Ku dem ci 2G 71 Archive nationale, da nga ko ci fekk. Mu wax ne bi mu ñëwee Thiès, mu sanc Kawsara, sanc Daaru Bayre, ginnaaw ga la ci la sanc Madina Fall ci 1892. Ginnaaw boobu nag ci la dem Dakar ci 1905. 1905 la dem Dakar. Bi mu demee Dakar, li mu fa njëkk a def mooy plateau la am 400 hectares. Ñu ngi ko jëndee 7325 jamono boobu. Waaw.
Fii ci biir Dakar.
Biir Dakar, 400 mètres carrés. 400 mètres carrés plateau.
Nga xam tey ci xayma tey lu muy war a toll.
Waaw, barab bu yaatu rek. Ci biir plateau. Jamono boobu. Moo tax si Cheikh Rafal ba muy am immeuble ci Ndakaaru boobu, nit ku ñuul xalaatu tuuti am foofu dara. Ba pare ut def ko titre foncier. Waaw, mu am matricule ci jamono boobu 1905, mu jënd ko 7325. Yaakaar naa ko dem ci professeur Lamine Ndiaye dina lay gën a waxaat lu am solo. Ci loolu réforme bi am ci 1906, 1906 juillet, le 24 juillet 1906, dafa am réforme bu am. Ci la profité am bien immobilier yu bari ak suuf su bari ci réforme boobu. Ku dem ci réforme boobu, ku dem ci archive nationale tamit, maanaam le 24 juillet 1906. Réforme bi am ci réforme boobu, profité na ci ba am ci ay biens immobiliers yu bari ak ay suuf su bari ci Ndakaaru. Foofu loolu duyul. Cheikh Rafal Ndand waxoon naa ni amoon na fa ñetti kër. Mu jëndee ko 630 francs. Waaw, nga gis ni daana jox Cheikhul Khadim ci lu tubaab bi bind weeru jot 50 000 francs jamono jooja.
Weer wu nekk.
Par weer. 50 000 francs ci jamono jooja. Waaw. Man li nga man nga ni Ñoo ko bind.
naan te tubaab bi lañ gis rek.
Ñoo ko bind, demal ci. Waaw, léegi bu ko defee nga xam te ni kilifa ko toll noonu, am doole ju toll noonu, am koom-koom bu toll noonu. Moo tax damay bañ di dégg ñu naan Cheikh Rafal da daan yelwaan. Yelwaanul, yelwaanul, majjalul, majjalul.
Wër na de ca kaw.
Ku daan ñaq la, daan doolem, di intellectuel pur et dur. Ba pare am bureau. Li koy confirmer ni moom borom koom-koom la woon, lépp la woon. Amoon ñaari secrétaire ak avocat ci jamono boobu. Ñaari secrétaire. Waaw.
Ndeysaan.
Illallah, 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 Fall, illallah, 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 Fall, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Ndande Fall Kébémer ko fi woo Fall la wuyo Cheikh Ibrahima Fall yaay Abu Rijal.
Jooju amoon na ay secrétaire, amoon.
Amoon na ñaari secrétaire ak benn avocat. 1906.
Ndeysaan.
Nga xamante ni dafa am benn proverbe bu ni: travailler nous sans raisonner, c'est le seul moyen de rendre la vie possible.
Wér na.
Cheikh Fall nag moo koy incarné. Waaw, travailler nous sans raisonner, c'est le seul moyen de rendre la vie possible. Moom léppam da ko liggéey, créer ay société, créer ay groupement, ut ay tool, créer ay biens immobiliers, lépp mu.